Bismillah. Voilà, je crois que dinaa la dégg léegi. Bismillah, bismillah Ceddo.
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Nga baal ma su amee tuuti décalage, maa ngi lay dégg, bismillah.
Ah waaw, kon dina am tuuti décalage xëy na kon. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu bokk yi nga ci ligne bi yëpp, di ziyaare. Xam naa damay njëkkee ci Modou Mbacke Touré rek.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, di leen balu àq bu baax a baax a baax, di sant nag bu baax, ndax mel na ni waxtaan bi ñu fi defoon samedi ba le passé, gis naa ci bu baax ay réaction positif yu am solo. Te wax dëgg Yàlla, jullit ñi moom yittewoo mbiru seen mbokku jullit yi ci àdduna bi yëpp dafay lu am te mu war a tegu itam ci xam-xam. Xam naa li nga ubbee dinañ ci dellu si sax, ndax mel na ni xëy na li ci ëpp solo waxoon nga ko rek, mais day dugg peut-être dans le cadre de l'islam politique, parce que li ñuy njëkk a waxtaane mooy trêve bi nga xam ne moo am diggante Israël ak Palestine. Noonu lañ ko mën a tuddee, ñoom ñooy wax diggante Israël ak Hamas, waaye xam nga loolu pour am nu ñu spécifier guerre bi la ak légitimer li ñu bëgg a def. Yaakaar naa keroog bi ñu waxtaan, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ñeme wax ne lii génocide rek la amul mën a tuddee. Boo xoolee trêve bi itam niñ ko négocier, Joe Biden mi nga xam ne mooy président Amérique actuellement dafa bëgg une réélection, te contrairement ak li nit ñi jàpp, xëy na opinion internationale bi à travers les médias dominants ñoom ñoo bëgg légitimer guerre bi rek, waaye mbooloo yi ci boppam, parce que Amérique dafa bari jamono yi ay manifestation yoo xam ne ay yahud ak ay jullit ñooy àndandoo jàppoo ci ay loxo di ñaawlu li nga xam ne moo xew ci suufas Palestine, muy loo xam ne lu am solo la, ndax opinion publique boobu fi mu ne àgg na ci sonal président bi ca mu xam ne ay risquam ci réélection du baax, moo tax mu commencé di entamer ay démarches ci wax ni ñaari état ñoo war am, mooy benn bu Israël ak bi ci des bu Palestine. Te semaine bële bi ñuy waxtaan wax naa la ne Blinken waxoon na ne loolu mooy li war a am, waaye Joe Biden moom nekkul woon ci optique boobu. Kon mu mel ni opinion lu am solo la ak di ko manifester lu am solo la, mooy yi nga xam ne tey réew jullit yépp ak yenn réew yi nga xam ne ay nit a nga fa te xam ne ak nite mayewul ngay seetaan ci sa télévision génocide. Wax dëgg Yàlla, seen réaction maam lu matula xeeb, matula xeeb. Qatar it dox na ci ay jéego, ndax xam nga ndeke en fait Hamas tamit dafa am ñaari branche léegi. Ba léegi am na branche boo xam ne mi ngi gën a basé wu ci Gaza, waaye ñooñu ba tey ñu ngi woote wu ne ci Ixwaanul Muslimin la ñu bokk. Ñi nga xam ne ñoo nekk Qatar jiite leen, waaye am nañu fa ñoo xam ne ñu ngi nekk Gaza wax ne bàyyi nañu Ixwaanul Muslimin, waaye dañuy def résistance boo xam ne palestinienne kese la. Kon ñaari branche yooyu moo am. Ba ñi nekk Qatar nag, li tax négocier ak Israël yomb leen, ndax financement yi bu masaan a jóge Qatar day transiter forcément par Israël, parce que communauté Union européenne mës nañu financer aéroport pour Gaza. Financement yi génn na ba dem, waaye ba tey jii gannaaw Israël dafa lànkoon, looloo tax Gaza amul aéroport. Maanaam munoo wàcc Gaza, boo il faut nga dugg Israël door faa génn ñëw Gaza boo fa amee soxla. Kon loolu mooy mu après nag li ñuy naxee nit ñi mooy échange de prisonniers beeg wane nit ñi fii ñuy jooyoo di wane ne dañoo retrouver seeni mbokk. Mais xam nga ku rey 12 000 personnes, wax dëgg Yàlla, dundu 47 personnes ñoru la. Ku rey lu 1000 personnes ci sa xeet, rey 12 000 ci xeetu jàmbur, ay 47 personnes fii, ay 10, Léegi Netanyahu sax dane woon chaque jour bu ñu libéré 10 prisonniers, dinañ leen mayaat 24 heures de trêve. Mais actuellement benn étape franchir nañ ko ci seen projet, mooy Cheikh Baye, Gaza desatul kër gu nit mën a dëkkee. Mooy mboolem immeuble yi nga xam ne ñoo nekkoon Gaza di ay dëkkuwaay ci deux mille quelque, 2 200 000 personnes, tey amu ci kër gu nit man, du courant, du ndox, du barab bu nit mën a tëdd ci jàmm xam ne fii kër la. Loolu moom jeex na fa. Donc corridor humanitaire bi ñuy bàyyi ñuy jàll tamit mascarade, peut-être yaay 300 camions yu jàll, mais en réalité li ñu bëgg fi mu toll nii mooy dajale mbooleem Gazawi yi, yóbbu leen sur le mont Sinaï, maanaam yóbbu leen Égypte képp mooy seen problème, ba pare récupérer suuf sa. Loolu nag ku ko waxul, waxuloo dëgg, waxuloo li am. Te loolu moo mës a nekk seen problème, muy loo xam ne tey àddina di ko seetaan, muy génocide. Te génocide yi fi jaar yépp mu nekk yoo xam ne yu metti la, yu nit ñi ñaawlu, ba ci ñoom seen Shoah boobu fi jaaroon. Tey képp ku ñëwee rek wala mu wax ne ñoom impliqué wu nañ ko, ngay gis ñu am ay réaction violente jëme ko ci yow, moo xam état ngay doon, moo xam organisation simple lay doon. En tout cas mbooleem ONG yi nga xam ne am na ci sax bu sioniste boo xam ne dafa wax ne bi ñu étudier financement déplacement Gazawi yépp ak ñu war leen a yóbbu Égypte tabaxal leen fa ay kër, dane lépp mu ngi coûter 8 milliards de dollars. Te nee na 8 milliards de dollars moom lu yomb la ci ñun. Ñoom kay buñ d'accordoon kon yóbbu nañ leen Égypte bu yàgg ba tabaxal leen ay kër ba ñu dëkk fa, te ñu bàyyi ñoog suñu suuf, ndax ñoom jàpp nañ ni légitimement suuf soos ci Israël la bokk. Lii lu ko gën a ñaaw nag, si gën a ñaaw. Ñeneen ñi nag wax nañ ne projet boobu bàyyi nañ ko parce que comme fi mu ne Gaza amatul kër gu dëkk, dinañ leen seetal beneen solution. Diggante boobu nag réaction jullit ñi dëgg-dëgg yéexoon na yéex boo xam ne yaakaar na nii rek la mënoon a demee. Tey ci bombardement yi am Ukraine rek, ñu ngi wax ne drone yi nga xam ne moom la Russie utilisé yépp, gis nañ ne fabrication iranienne la. Russie itam ba mu demandé corridor de sécurité bii boobu dañu bañoon parce que dañ ñëwoon ko newul attentat Hamas yeeg yu demee noonu. Kon lépp dafay dellusiwaat rek ci loo xam ne géopolitique la, boo xam ne mbooloo mi dañ ciy perte, maanaam le commun des mortels, seen dund ak seen dee du lu amal kenn solo ci ñoom. Kon ba ci sunu dirigeants yi nag, ba dirigeants yi nga xam ne vraiment ay dirigeants pays musulmans lañu, waroon na nekk des protecteurs des peuples musulmans, wax dëgg Yàlla seeni réaction doy na kéemaan lool. Mais nag xëy na loolu lañ mën a jàpp ne loolu la Yàlla dogal, ndax noonu la àddina bi di doxee. Occidentaux yi dëgg-dëgg ñoo créé Orient, ñoo créé Afrique, ñoo créé seeni frontières, ñoo leen xaajoo, ñii anglais yi féetewoo leen, ñii américains yi féetewoo leen, ñii français yi féetewoo leen. Te ñoom boobaak léegi li ñu dal da leen a dal rek mooy tànnuñu nan la ñu mën a dundee. Presque Iran rek moo réussir loolu, parce que li ñuy wax l'islam politique particulièrement tey li nga évoqué ci mbir mi xew Sénégal mooy vidéo boobu, dëgg la 4 minutes et quelques nga ci déglu, mais comme man toujours damay bañ ku dagg vidéo ay 20 secondes, 30 di ci juger benn propos, damaa dem déglu ko ba mu yegg, def na waxtu ak lu topp. Mais histoire li tax neexuta yàq ci yenn yi mooy bu say propos concordant wul rek du mën a xel du ko mën a nangu. Mais itam histoire ay fee la yoo xam ne yu am ba noppi. Sénégal nag li tax jamono yi mu xaw a naqaree waxee mooy booy wax duñ la déglu, dañ lay xool. Buñ ne Ceddo Mouride Sadikh wax rek, ñu ne daa contre diw wala daa faral diw. Su ko defee atte biñ lay atte ci politique.
Mooy yàq li nga xam ne mooy li waroon a am, muy débat, ñu waxtaan ci xam-xam, ubbeeku, mu nekk loo xam ne njariñu ku mën a doon la. Su ma gaggee fenn wala ma juum, Cheikh bàyyi ne ma non, du noonu, nii la, ma ne ma mën ko nangul, ndax loolu sama njariñ lay doon. Terewul nag ba tey wuute mën na am, parce que wuute dafa am ci lépp. Mais l'islam bi muy wax, xam nga tey ñi ñuy tagg Sénégal di wax ne seeni maam ñu ngi jóge penku, loolu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am, parce que un islam offensif ci xilaafa yooyu mooy dàq ci la amee. Mooy nag jullit ñi organiser wu jóg ngir tasaare l'islam ak jàngaleem yonent bi. Gannaaw bi lettre yi demee ci yenn vizir yeeg ci yenn gouverneur yi, ñii di nangu l'islam dem ba am doole, ubbiku, commencé nag di dox. C'est que la différence, c'est que c'est un islam offensif, pas violent, parce que boroom xam-xam yi lañ daan jiital. Boo fàttalikoo, même bi ñu àggee ci jamonoy Harouna Rachid ba mu yónnee Chine ngir ñu jàng l'islam, ngir dugg ci l'islam, ñoom lañ ko doon laaj li ci ëpp day ay laaj yu tàbb ci ilmul kalaam, te fekk na moom mu jàpp boroom xam-xamu ilmul kalaam yëpp tëj leen ci kaso bi, ndax booba ñu ngi ci werante yooyu, bu ñu ne ay loxoy Yàlla wala ay gëtam, ñu ne loolu kenn waru ko taawil, salafu saalix yi nangam. Haruna Rachid jàpp ñi nga xam ne dañuy jàng tawxiid yépp ak ilmul kalaam, tëj ci kaso yi. Mais bi mu demee, chinois yi dañu accueillir ay nitam, waxtaan ak ñoom, ne leen: yéen seen Yàlla bi dafa njool, dafa bleu wala dafa vert, dafa pata wala dafa sew? Ah, amuñu ay tontom. Biñ leen laajee lépp nag, ñu xam ni lépp dafa jëm ci ilmul kalaam, dañoo ñëwaat ci Haruna Rachid ne ko: sëñ bi, ah, ñee day wax dëgg Yàlla, jëflante na ñoom ñeen jëflante bu rafet, waaye liñ ñuy laaj kat mooy nan la Yàlla mel, fan la ne, ndax am na makaan wala zaman wala nangam. Ñu ma ah tontu ngeen leen? Ñu ne déedéet, ñun kat mënuñoon tontu loolu, ndax lépp dafa dugg ci ilmul kalaam. Ñu ne ah waaw, ana ñi ko mën a tontu? Ñu ne ko sëñ bi, ñëpp yaa leen def ci kaso bi nag. Mu génnee leen, parce que ñooñu dañuy xam ne nag sëñ, parce que ci l'islam la bokk dëgg dëgg, njàngale la moo xam ne ba pare ni mu ndar keppe wàllu falsafa, ba tey ku jàng philosophie ñëw di la bëgg a jommalit, boo duggeek moom ci wàllu tawxiid, ci li sax ci wàllu Yàlla, li jomb ci wàllu Yàlla, li xel nangu ci ab ateem, da ngay nekk à l'aise ci xam ni kii bu bëggee dindi nekkuk Yàlla, mën naa wax 3 at te du mën a dàq nekkuk Yàlla moom. Kon muy lu am solo. Mais l'islam jooju mooy dox di dox ba dëgg la ay commerçant ñoo ko indi fii, parce que dañ daan jóge Carthage di wàcc ci empire du Ghana, di jënd si xorom ak i jaam di ko jaayiwaat. Loolu nag ak seeni habitude musulman, seen doxalin bu rafet, loolu moo dem ba bàyyi fi l'islam. Mais Almoravide yi ñoo ci jëkk a jot. Biñ ci jotee, ñoom jox ko sunu bokki làkkat yi nga xam ne ñii Touré lañu sant, ñii Silla lañu sant, mooy sëriñ si ñu xam fii ci Sénégal rek. Sëriñ soosu itam diggante empire ci ndax empire du Ghana dafa toj, après empire du Mali am. Boo xoolee Sénégal, même dëkk yooyu da nga koy gis, da ngay gis ñu naan la Dagana, ñu naan la sëñ diw Magana Birane la tudd, parce que yooyu yëpp ça renvoie à l'empire du Ghana, ça remonte vers le Nil et ça retourne vers le Moyen-Orient bi nga xam ne foofa la l'islam jóge, foofa la nit ñu baax ñoo ñu jóge. Kon bari na ci réew mi ñoo xam ne l'islam bi ñoo ko tasaare. Dëgg la, vers le neuvième, le 10e siècle la ñëw, dëgg la, ñoo fi jiitu colon yi. Mais bi ñu ñëwee, moom moo bi mu utiliser ne booba dañuy wax maître coranique wala imam. Waaw, maître coranique mot français la, c'est pas plausible déjà. Maanaam ci ko wax ne ñi fi indi l'islam dañ daan maître coranique wala imam, mais maître coranique mot ay français la, c'est pas maanaam booba li muy baan bañ a jëfandikoo mooy baatu sëriñ. Waaye booba bu dee tukulóor yi, ñoom cerno la ñuy wax. Ñooñu ñoo
Li muy dàq moom lay saxal finalement.
Ñooñu nag ñoo fi nekkoon muy sëriñ si, ñii di wax Cerno Souleymane, ñii di wax Cerno Cheikhu Umar, ñii di wax nangam. Te l'islam boobu fi duggit daanaka dafay duggale tariqa sufi, muy tariqa bi nga xam ne moo ci mag, muy tariqa qadiriya.
Muy tariqa Tijaaniya, muy tariqa Chazali, presque ñoom, maanaam ñun, on a reçu un islam soufi. Loolu mooy dëgg. L'islam bii ñu jot, biñ koy jot, ñi ko fi ëndaale, ñi ci ëpp dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo bokk ci ay turuq. Biñ ñëwee di ko doxal, diggante bi ak bi tubaab bi ñëw dafa soreyoo, parce que de 4 siècles la wax, mais ëpp na ko, parce que Ndar 1659 la fa tubaab yi installé, 1659. Te l'islam moom dugg na Sénégal presque au neuvième siècle, dugg na, ñëw na ba Tekruur ba commencé di wàcc. Li ñuy wax colonisation, entreprise la boo xam ne 1850 la tàmbali. 1850 boobu, mais fekk na Cheikhu Umarul Fuuti dem tukki tukkeem bu rëy boobu, andaale fi liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la indaale ci tariqa Tijaan, tasaare ko, dugg diggante Sénégal ak Mauritanie, Guinée, dem fu ne. Am na sax ñuy wax ne Palestine sax am na fa njaboot ci yoonam boobu nga xam ne mooy tukkeem bu yàgg boobu mu jëmoon penku. Sëñ bi jàmbaar noonu, kan nga mën a jiiñ ak sampam ak taxawaayam ci lislaam ku dul Yàlla mi taxoon ci sonn? Moom ak ñi nga xam ne ñoom la koy tëkkaleel it bokkuñu jamono, parce que 1853 rek ku mel ni sëñ Touba ci la gane àddina. Seydil Hadji Malick ak sëñ Touba seenug magante ak seenug rawante ci dundu it bariwul, mais ñooñu ñoo fekkee dëgg-dëgg entreprise coloniale bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu liggéeyu yàq pas-pas ak yàq xel ak yàq nit. Cheikh Umar ñi mu dajeel mooy ñi nga xam ne dañoo ñëwoon avec l'épée, avec les armes, pour déjà wane seen doole. Moo tax boo xoolee ci tariqa tijaan moo ci am tabixa guerrier, xeexkat, parce que ñooñu la bokk mu xeex ak ñoom. Même saboté na sax sa disparition dans les falaises de Bandiagara, te muy karaama bu rëy. Cheikh Baye, Cheikh Umar koo gis mu sewal ko rek, amul tombu leer, amul wilaya. Cheikh Umar ku yéeme la, ku yéeme la, koo xam ne waa Sénégal xamuñu ko, waaye lu baax lu ne ci réew mii ci wàllu leer ak wilaaya rek, boo demee di nga gis loxoom ci loolu.
Wallahi wallahi wallahi.
Presque ñi fi ñëw ñëpp Cheikh Umar moo leen anu. Cheikh Umar moo ijaazaal Seydil Xaaji Malik te dul àddina. Cheikh Umar ñëw na ba Mbàkke Bawol, yëgle ne fii kéemaan dana fi wàcc, ba nga xam ne sëñ Bousso bi tuddee na ko ab taawam, mooy Omar Bousso yi ngay dégg ci noonu. Jox Maba Jaxu wird, jox yeneen ponkal yoo xam ne wirdu tijaan bi moom moo leen ko jox. Kooku du ku ñuy cof ci benn. Te it maanaam booy bu yëf yi bu da nga koy tax ci ay dates yu correspondre pour mu mën a am benn logique. Tariqa yi Yàlla ci boppam moo ko organiser boppam, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit Yàlla yi saa bu jamono li sunu boroom tabaraka wa taala mooy dogal mu am ku ñëw ngir yeesalaat pas-pas yi. Maanaam li may wax toujours naan nit da murit laa wala tijaan laa wala xaadir laa, teg ko ci wàllu aada, loolu mooy tax du ñu dëgg-dëgg pas-pasu tariqa. Balaa ngaa doon ab tijaan wala balaa ngaa doon ab murit wala balaa ngaa doon ab xaadir, da ngay doon ab jullit xaqan ba njullitam rafet lool, macha allah, mu deñ ak riir, fonk lislaamam, toppatoo ko, saytu ko ba mu leer ko. Muy def nag lépp loo xam ne mi ngi koy def rek, muy saytoo xam ndax lii def ko ni ko Yàlla bëggee, te ndax def naa ko ngir jëmmi Yàlla. Foofee nag la ñu yittewoo ab sëriñ. Ab sëriñ am na ci koo xam ne mën na laa jàngal diine, waaye wàllu pratique ba yoonam du ci ne. Am na ci koo xam ne nag dina la jàngal, yar la ci pratique, dina fexe ba loo xam nga jëfe ko.
Ceddo yi fi nekkoon amoon nañu yuñ daan def ci réew mi yoo xam ne kenn rafetlu wu ko. Te mooy loolu. Et puis les chefs de canton, c'est tellement récent. Am na nit ñoo xam ne fi ne deewaguñu, seen ki jur seen baay moo nekkoon chef wala seen baay. Maanaam yëf yi demeewul noonu. Colon bi mu ñëwee, bi nga xam ne ñëw nañu 1850 def entreprise coloniale, 1887 la ñu explorer le golfe de Guinée, 1877 la ñu explorer le golfe de Guinée, 1880 ñu explorer Brazza, 1880 le Jules Ferry def son discours pour wax lan mooy jublu colonisation, mooy civiliser, mooy évangéliser les races inférieures exécrables que nous sommes. Maanaam Jules Ferry lépp loo xam ne mën naa misaal doomu aadama nit ku ñuul, ne nit ku ñuul rabu àll bu xaw, noonu la ñu caricaturé. Wax ne nag ñoom race supérieure yi nga xam ne ñoom dañoo civilisé, dañoo évangéliser, xam àddina, jàng ko, ñoom dañoo am devoir yu ñëw def ñu ay nit. Lii mooy wax ji. Waaw, est-ce que ñun boobu ay rabu àll lañu wala boobu ay jullit lañu? Boobu l'islam yàgg na ci ñun, tarixa yi nekk ci ñun. Je parle d'un discours qui a été prononcé en 1885. Donc li fi ñoom Faidherbe ba def ci rey ay sëriñ daara, 6000 sëriñ daara yooyu, daa yemuñu ci njàngale rek. Boobu dañ doon jàngale ba pare di résister ci wàllu xel, di xamal nit ñi ne leen na ngeen tënku ci seen borom, na ngeen tënku ci ateem. Bu xeex waree jot ñu jóg xeexi. Ndax am na ci daara yu mel ni Kokki, dañ daan wax ne bu ñuy jàngale it fetal yaa ngi wéere. Am nay jamono Kokki toll na foofu. Am nay jamono fii képp ku fi taxaw di jàngale lislaam gannaaw daaray Pire, dangaa organiser wu ba ma bu xeex jotee nga mën a xeex. Ndax loolu yëpp itam ci jàngale lislaam la. Lislaam nanguwut jullit ñi doon ay yambar. Loolu mooy li fi am. Jamono june nag daa am lu mu laaj. Bi tubaab yi demee ba noot ceddo yi en 1895, ñu xam ne fépp nooy na, buur amatul, ñu jàpp doomi ñooñu yóbbu leen Ndar ñu jàngi, mooy li ñuy wax l'école des fils de chef ak l'école des fils d'otage. Entre-temps ñoom ñu installé li ñuy wax l'Afrique occidentale française, muy entreprise boo xam ne dafa bëgg a tënk les lois de la République, mu nekk aw doxin fii ci sunu Afrique soowu jant. Damay wax ne loolu moo tax ñu convoqué woon qaadi yi ca Ndar pour kenn ku ne ñu xamal, ndax sëriñ si àggoon nañu ak ceddo yi foo xam ne ceddo yi d'accordoon nañu pour ñu leen di ubbee ci lislaam, di leen dimbalee, di leen atteel. D'accord bi ñu d'accordoon loolu nag, ba zone yu bari ñu commencé bu bis sàngam jotee ñu woo qaadi Mor Anta Sali wala qaadi Ma Jaxate Kal wala keneen mu àtte. Les lois de la République n'étaient pas d'accord avec ce genre de tribunaux. Ñu convoqué leen pour xamal leen nag ne leen désormais fépp fu bokk ci AOF, loi yi République ñoo fiy àtte. Loolu itam moo indi peut-être discrimination bi diggante Dakar ak Rufisque ak Gorée ak Saint-Louis, ci ne ku fa juddoo da ngay nekk un Français, ñeneen ñi nekk des indigènes. Loolu moom mooy li am. Serigne Touba, noo mën a comprendre ne tubaab bi da koo samp, mu exilé ko pendant 7 ans, nekk en résidence surveillée 15 ans, exilé ko Mauritanie, jéem koo rey. Maanaam dans ce compris le tort de Serigne Touba dans ce qu'il a cité mooy il n'est pas mort, il est rentré auréolé de gloire au Sénégal. Mais ñamu tudd muy ay Almaami Samori, fañ leen yóbbu woon fa lañ yóbbu Serigne Touba. Yàlla mi bakkanu Samori des fa moo bañ bakkanu Sëñ Touba des fa, mu ñibbisi. Waaye itam da ngay xam ne Sëñ Touba ab yëngoom ak ab dalam du daawu ko natt ci tubaab bi, da ko daan natt ci alquran ak sunna.
Loolu la Seydil Hadji Malick doon def, loolu la yeneen kilifa diine yi doon def, mooy lépp lu ñu yëngu ñu nattu ko ngir jëmmi Yàlla képp. Et puis le soufisme n'accepte pas que ngay yëngu ci loo xam ne Yàlla rekk taxul, ndax soufisme mooy entraînement bi nga xam ne moom la jaam bi di entraîné wu ngir lépp lu muy def wala mu di ko yëngu mu wala mu di ci dal Yàlla rekk tax. Moo tax Sëñ Tuubaa waat ne moom billahi lazi laa ilaha illa huwa, moom xarakaatam ak sakanaatam yépp ma am Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi rasulillahi dong nga tax mu yëngu-yëngu bu toll noonu. Diini yaa xubbullah, sama diine mooy bëgg Yàlla. Inni ujaahidu, mu ne jihadiste la ñi comme ñee mu doon jéem a tagg di ci génne sëñ bi, waaye nag nee na bil ulum wa bi tuqaa, ci ak ci xam-xam.
Bil ulumi wa bit tuqa.
Ah, mu ne inni uxaatibu nasara, dinaa xaatibanteeg ñoom ba ci seeni dëkk. Te non loolu mi ngi ko parce que tubaab bi du samp kuy liggéeyal yonent bi, tubaab bi saaga yonent bi rek ak wax ko lu ñaaw lay def, waaye du samp mukk kuy liggéeyal yonent bi. Ba tey jii ba fii ñu taxaw, lépp lu yonent bi déggul ci lu ñaaw rek ci làmb yooyu la génnee. Kooku dina samp di wasifa, kooku dina samp fu ñuy defee ay kuréel di jàng xasida, kooku du samp fu ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp koo xam ne bëgg na laa gëmloo ne tariqa yi ay pexe la, li nga wax moo ci ne dafa amul mbóot. Gis nga alquran, ku ko topp te sellal ko, tey jëfandikoo turu Yàlla lu bari, tey wéet, maanaam yi ñu waxoon ne ay ponk la ci sariya, muy wéet gi ci soufisme, wéet gi, xiif gi, néew ay nelaw, néew ab lekk, néew ab jax.
Sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun
Waaw, yooyu boo ko def,
wa uzlatun an shuyukhin bil isharati.
bari looy tudd Yàlla tabaraka wa taala, di dundee lu lew, kenn mënta fexe ba sa kunpa du dañ ci Yàlla. Mi ngi tàmbalee ci kunpa ji jëkk, mooy ñi ñu dëkkal ci suuf si, ñoom sa kunpa day dañ ci ñoom, mooy ñi ñu dendal te bokkuñoo ak ñoom tabixa. Boo jógee ci ñooñu jàll ci malaaka yi, boo jógee ci malaaka yi, sunu borom nag tabaraka wa taala mi ñu bind, bind jinne yi, bind malaaka yi, di tàmbali di wàññi kunpa ci boppam ci sa jëmm yow. Ngay tàmbali di xam ne Yàlla tabaraka wa taala ak nekkam ji am na ci loo xam ne làmmiñ mënu koo laal. Yàlla mi lay bëgg nag ca kaw woo Seydina Jibril ne ko yëgal ne bëgg naa Cheikh Baye, nanga ko yëgle. Yëgle boobu, xibaar boobu di wàcc ba agsi ci kaw suuf, waa suuf bëgg giñ lay bëgg ak topp giñ lay topp ak jox giñ lay koy jox, balaa mu doon gën a nekk force ci ñoom ñu décider ne dañ koy bañ, ci lay gën a yomb. Képp kuñ fiy topp rek, topp ga dafa jóge ci Yàlla, bu dee lu wér dafa jóge ci Yàlla tabaraka wa taala, jaar ci Seydina Jibril, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gouvernement bi dañ koy yëg, décret bi ci borom bi lay jóge. Moo tax Sëñ Tuubaa ne man damaa jot ndigal ci sa borom ne naa woote ne man kat waay la kaay laa, da cee jot ndigal, woowul kenn, jékki-jékki rek daara la yoroon di jàngale, maître coranique la woon, waaye sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne yaral sa waa kër ci ximma. Loolu lum ci man lu dul jëfe ndigal. Bu fekkeen tamit comme ni ko sunu bokk tijaan yi di waxee, maanaam mën a jëflanteeg Seydil Xaaji Malick ak yeewu teem ak ay tactique am moo tax mu mën a làng ak tubaab yi di te tey liggéeyal Yàlla. Loolu ngay xam ne parce que doo gis ci ñooñu programme boo xam ne daa am bis buñ ko jagleeloon di waxtaane seen bopp pour nit ñi gëm leen. Man musumaa gis téere boo xam ne mag ñooñu dañ ko bind jagleel ko seen bopp pour wane seen CV daal, pour nit ñi gëm leen, pour nit ñi yaakaar leen, pour nit ñi topp leen. Gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Man daal li ma gis mooy fépp foo dem, Sëñ Tuubaa li mu wax moom wax ji benn la, mooy daal wut ab sëriñ, na nga wut koo xam ne dafa tënku ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cim njàngaleem, na la gën a ragal Yàlla, na la gën a koo ak sunu borom tabaraka wa taala, ngay roy ci moom. Waxu la nga topp koo xam ne baayam daa gàtt wala daa njool wala daa rafet wala daa ñuul. Ku bëgg a dof doflu nag dugal sa bopp ci loo xam ne waroo caane.
Loolu sa problème la. Ki ñuy toppaloo mooy koo xam ne fa sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam, foofa la teg tànkam. Loolu mooy tariqa, mooy topp ku jëm ci Yàlla. Loolu itam la nga ciy jublu mooy sàkku ngërëmul Yàlla. Ridwanullahi al akbar boobee ñuy wax moo tax nit Yàlla yi jóg di rey seen bopp guddi ak bëccëg, du ñu nelaw, talu ñoo lekk, taluñu dara ba Yàlla may leen ko. Ba ku leen topp ba liggéeyal leen, ndax liggéeyal leen bi ñuy wax daa mata leeral. Maanaam boo nee dem naa ci tool yi waa xel comme gee la, xam nga wax nga ko, nee nga la fa sëñ Seex di bay lekk ko. Wallahi al azim, lii sunu problème te mooy sunu tawfeex mooy li ñuy def mënuñu koo booleeg di ko, parce que dootul doon ngir Yàlla. Waaye dugub ji ñuy bayee xel kom mën naa laa yóbbu ci jàkka yu bari yoo xam ne gannaaw buñ ko bojjee ba mu doon dugub, danañ fa yóbbu ak dundu ngir ñu koy séddale ci néew ji doole nga xam ñoo dëkk ci koñ yooyu. Gerte gi li ci ëpp dañ koy jaay, bu dee ab chèque la wala bon la, ci jamonoy sëñ Saliou ba léegi dañ koy jox ki fi nekkal sëñ Touba mu def ko ci liggéeyu sëñ Touba bii, muy université bii nga gis ak yeneen sumb yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha sumb muy liggéeyub lislaam. Waaye sëñ bi nit koo xam ne boo ko gisee ma nga sew ruuc, dana toog ay fan lekkul, du sol mbub mu baax, nga gis ko mu toog toogaayam bu jekk rek nga ne kii daa woo nit ñi pour wax leen ne leen sama baay moo gën seen baay, sama maam a gën seen maam, sama soxna gën seen soxna, sama doom a gën seen doom. Nga ne lii mooy ponk tey. Ji wax lu ko gën a ñaaw sëñ bi, ji wax lan moo gën a ñaaw ci jullit muy wax sa ak sa mbokkum jullit. Nit ñi nañu seetaat li ñuy wax ak di ko def, di ko sédd seeni mbokki jullit. Du cër bu ñu war a jox ab jullit. Na nit ñi rafet njort ci li nit ñi nekk. Nit ñi dofuñu. Dem gi ñuy dem Touba ak ndof yóbbu leen fa. Jóge gi ñuy jóge Nigéria doon des millions di ñëw fii ci Kaolack, même boo xamul dara ci diine sunu sag la. Te nag fexe na ba ñooñu ñëpp kenn ku ne taxaw ne laa ilaha illa allah. Te booba bam lëndëm na. Sëñ bi bàyyi barki démb la rek. Ban immeuble bàyyi wala ay bien yoo xam ne ay doomam dañoo tëdd di upp rek di noos. Koosee tàngooram wee lu nit ku lu waa léegi lu teewoon bàyyi mu ñëw jënd fii.
Néegam bi ba léegi banque la néegam bi mu dem fanaan.
Léegi lu ko teewoon ñëw fii Ndakaaru ci péex mi sëñ bi jàppalees bu fekkee àddina rek lay wër. Àll bu Saalum bu tàng bu mitti bii, àllu Bawol bu mitti bii, tool yii àll bi nit ñi nekk ci, amul courant, amul ndox, amul dara.
Vraiment,
Nga yor sab leefaa di upp moo gën a neex ci li ngay def. Ay fan mën nga koo toog doo lekk. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, xiif li mu won nit ñi ci daara yii, man ma xam ko, daara yi tërbiye yii, murit ya ne fa di sonn di sàkku ngërëmul Yàlla, ànd ak seeni sëriñ di liggéey. Mooy moo lay won ne la ñuy bay sax ñoom lekkuñu ko. Sëriñ bi dimbali ay néew ji doole, nga xam ko bu wër, bis bu set ngay gis ay nit yu dugg ci këram di laaj, mu leen di jox, di leen taxaw, di leen dimbali. Nga bëgg loolu lépp nga gas ko suul parce que xasul nguur gi wala xasul ma Sàmba wala xasul ma Demba. Loolu tam métti na. Et puis choix par choix, par exemple ñun choix bi ñu def Sénégal ci ànd ak France yoot ndànk ba am li ñu bëgg, ak le choix du sevrage brutal de la Guinée, et cetera.
vraiment.
Mais vous pouvez comparer Sénégal ak Guinée. Est-ce que ñun suñu choix ak choix Guinée lan moo ci gën? Qu'est-ce qui a été fait en Guinée depuis rupture bi ak Sékou Touré brutalement bi léegi? Est-ce que Guinée boobaak léegi raw nañu? Est-ce que gën nañu stable? Est-ce que ëpp nañu jàmm? Lan mooy moom sa bopp? Lan loolu laa bëgg, lu baat boobu, moom sa bopp ba nga xam ne tal nga ko, mën nga ko, nangam ak nangam. Te le soufisme par excellence aussi se détache de tout ça. C'est pas des problèmes qu'il traite. Soufisme yoon la woo xam ni ko ca tegu danga war a àgg ci Yàlla, bu fekkente ne loolu moo la tax a jóg. Bu fekkee nag dangaa bëgg a dem siyaare ji sëñ bi parce que sëñ bi syndicaliste la, yow moom mën ngaa bàyyi sëriñ bi. Bu fekkee aussi da nga jàpp ne sëriñ bi daa war a nekk sa leader politique, mën ngaa bàyyi sëriñ bi. Sëriñ bi daal boo bëggee ànd ak moom àgg ci Yàlla, demal nga xool ca lam ne nga góorgóorlu ca.
Nga ànd caag moom. Boo demee ba gis ne Yàlla ci boppam nag ay tappale la, nga door a bàyyi diine ji nag dem jàll ci leneen. Mais loolu lépp bëgg ko def noo xam ne daal organiser woo ko du sotti. Il faut que nit ki lu mu réclamé wu ne moom la, mu doon dëgg ci moom.
Vraiment.
Est-ce que ñun ñu ngi ci ndigal Cheikh Baye? Est-ce que sëriñ bi li mu bëgg ci ñun ñu ngi koy def? Est-ce que ñun bàyyi nañ li Yàlla li ñu tere? Sëñ bi loolu la bëgg, njëkk a bëgg ñu bàyyi li ñu yàllay tere. Sëñ Tuubaa nee na ku bàyyi li yàllay tere, kenn dàqu laa jaamu Yàlla. Benn bi ci topp, est-ce que ñun ñu ngi góorgóorlu ci diine ji di ko toppatoo ni mu war? Est-ce que ñun ñu ngi góorgóorlu ci ak njub, ci bàyyi fen, bàyyi njaaloo, bàyyi alali jàmbur, bàyyi nangam, bàyyi nangam? Est-ce que loolu ñun ñu ngi ci?
Wallahi, wallahi.
Loolu nag bu amul, bu ñu mere sëriñ bi daa.
Maanaam finalement doo comprendre mbokk yi lan lañ bëgg. Doo comprendre mbokk yi lan lañ bëgg. Baal ma ci dog bi. Ñàkk comprendre l'islam dëgg-dëgg moom moo waral sax nit di wax yenn façon wax yi, parce que l'islam ci boppam dafa ñëw ak diplomatie ci njëlbeen balaa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di génnee jaasi. Boo waxee rek ñu ne la xare Badar, mais xare Badar dañoo fàtte ne am na 13 ans ci Màkka yu ko jiitu yoo xamante ne yonentu bi ci mudaaraat la doon dëkk ak nit ñi. Yàlla di ko wax ne udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'iza al hasana, muy laqatu ci daarul Arqam ibnu Abil Arqam, di defee ndànk-ndànk, jël ay saxaabaam sax ne leen gàddaay leen Xabasha, ñaari vague dem. Bi muy dem Médine mu jiital ay saxaabaam ndànk-ndànk, ñuy topp guddi di génn. Maanaam lu baax li ñuy wax ci àdduna ak naan réew yi ñuy jël exemple naan ay dañoo fipp, dañoo nangam, amul benn réew ci bu ñu lay joxe exemple boo xamante ne tey jii stabilité am na foofu. Suñu gage de stabilité yi ñu am tey jii, ñu commencé di leen dajji benn par benn, di leen dénigrer par des moyens yoo xamante ne fallacieux, te amul lenn moo xamante ne ñu ngi koy teg ci suñu loxo en retour lu dul ne rek jugal nga fipp, jugal nga bañ. Alors jugal nga fipp, jugal nga bañ pour jëm fan? Sëriñ si tubaab yee leen fi teg, tubaab yee leen nangam, mais tubaab yi suñu sañoon, comme ni nga ko waxee, sëriñ si duñu am sax benn téere bu ñu liir, parce que xam nañ ñu daan jéemee góorgóorlu pour yàq téere yi fi daan dugg si yëpp ak di leen xañ.
Téere yi dañ ko.
Allez-y.
Am na aussi lu ma dégg mu wax ko lu am solo loo xam ne daf ko def njàmbat, muy la crise politique, la crise sociale, la crise culturelle. Maanaam tey réew mi ni mu mel, il faut que nit ñi accepter ne nous subissons les effets de la mondialisation. Maanaam ñun amuñu programme, loolu lañ, mais am nañu am programme boo xam ne bëggal nañ ko ñëpp, tàmbalee ko ci, parce que dinaa ko mën a wax directement. Gis nga yahud yi, mën nga wax ne ils ont été les premières victimes de discrimination à travers le monde. Ñoom nag bi ñu demee ba jekku, ba téye yëf yi, ba organiser, parce que dëkk doxin wu ñaaw day indi buntu. Mooy par exemple quand le système de la royauté en France fait 13 siècles, au bout de 13 siècles ce système s'essouffle. Donc abus yi dafay bari, les abus de l'Église et de la royauté. Mais juifs yi, ils ont profité pour créer la Révolution française de 1789. Bi mu amee, dañoo doxal tuuti rek, ñu créer ce qu'on appelle la société des classes en remplacement à la société où il y avait les aristocrates, le clergé et le peuple. Maintenant là, on devient bourgeois, on devient celui de la classe moyenne ou un prolétaire. Mais le système des sociétés actuellement dafa dem ba bëgg a wu ñu bëgg a éliminer la classe moyenne. Bu ñu éliminer la classe moyenne, lan mooy des? L'oligarchie, l'élite et le peuple. Léegi nag duñ ko tuddee le peuple, on va appeler ça la masse. Masse boobu nag mënul nekk tant que nekkul une masse d'abrutis. Un abruti mooy koo xam ne ay valeur dafa deñ ci moom, maanaam yor na xel, mais xel bi tënkootul ba mu mën di am yu muy mbañ, muy lu ñu mbañum rus, muy pudeur. Te yooyu li ko mën a indi mooy par exemple société boo xam ne dafa vulgaire.
Société boo xam ne maanaam boo xoolee médias yi, li nga ciy gis tous les jours ak di ko dégg, loolu mooy dem ba abrutir nit ñi à travers les films, à travers la pornographie, à travers l'industrie de la malbouffe. La malbouffe mooy les sodas, les chips, les pop-corn, et cetera. Loolu moo indi phénomène yi nga xam mooy obésité beeg nangam ak nangam. Bu ñu demee nag ba cette masse d'abrutis bari ay feebar, feebar yooyu dañuy bari lu ñu leen di faagaagal, wala bu ñu dugalee benn virus ci système mondial bi, comme le virus bi mujj ñëw fan yi mooy Covid 19 bi, gis nga ni mu yóbboo lu bari ci nit ñi am ay yenn feebar yi, mooy ñi ñu doon wax les xawma lan baat bi lan si la sax, boo amee benn rek yooyu quoi, ñu naan la moytu leen.
Les personnes vulnérables.
Voilà. Donc il y a un abrutir les pour un le maximum parce que il trouve que population mondiale bi 20% yi ñooy ñi nga xam ne maanaam farata lañ ci quoi, mooy ñi mënta ma ñàkk dans la marche de l'économie mondiale. Dañ ko estimer woon, mais biñ ko estimer, li leen may ay chiffres yu wóor mooy Covid bi, parce que dañu confiner monde bi, mais teewul l'économie mondiale marché. Donc ceux qui font marcher l'économie pendant que les inutiles sont confinés, mais ñooñu ñoom ñoo war a dund, ñi ci des dee. Donc aujourd'hui, cette crise de valeur que nous remarquons, ñu koy gis di ko jooy, muy loo xam ne dafa commencer par la lutte des discriminations à travers les couleurs, après mu àgg vers les discriminations sexuelles, mooy kat kii góor jigéen la, kii lesbienne la, kii nangam. Léegi ñu andil ñu li ñuy wax genre. Genre mooy da ngay juddu, boo juddoo soit da ngay am un sexe masculin wala un sexe féminin, mais le sexe ne détermine pas forcément l'orientation, c'est-à-dire du dangaa yor sàkkara que forcément unsa ngay ittewoo. Maanaam da ngay xool sa sàkkara yow mi nga yor ba xam fan nga ko jëmee, mën nga koo jëmee ci góor bu la soobee wala nga jëmee ko ci jigéen. Loolu la ñuy wax orientation sexuelle. Loolu nag c'est pour pervertir le monde et dans le messianisme juif d'une manière générale, mooy li ñu doon wax ci semaine bële, mooy pour provoquer Yàlla mu mer, indi fi ay catastrophe, indi fi ay tremblement de terre ak ay feebar, addina bi mel ni day tukki, li ëpp ci mbooloo mi ba tey wàññeeku. Parce que la théorie sur la démographie excessive, muy 8 milliards yi ñu doon ak lu koy wàññi, mais loolu c'est une réalité, chaque jour pays développé yaa ngi ciy waxtaan. Kon lii moo indi crise de valeur bi muy wax. Léegi nag njëg yi nga xam ne aujourd'hui Sénégal boo évoqué ne dafa metti, danga naan waaw sëñ bi, njëg développement ak njëg yu cher ñoo ànd ak pouvoir d'achat doole. Maanaam da ngay kilo mburu day jar
Wax dëgg Yàlla.
100, fekk yow yor
Ku tukki xam na ci dara.
wala 20. Mais comme li xewoon jamonoy Senghor, ñu bëgg di jaay ay saaku ceeb 15 ak yooyu, loolu te dootul xew ba dina tukki. Boole ko nag ak crise bi nga xam ne ñoo am ci wàllu économie bi nga xam ne àddina fi mu toll nii, gannaaw crise Covid beeg crise banque yeeg li fi jaar lépp, day tax àddina dafay metti. Man nag toujours dama naan metti na dëkk, waaye boo xoolee Dakar, bouchon yi ni mu baree, bouchon yi bàyyi Cheikh du ay saret de, ay oto la.
Daal nga.
Maanaam oto yi bari na ci dëkk bi, rafet nañu, xale yi macha Allah jongama nañu, nit ñi am nañu lu ñuy sol. Da ngay gis xew boo xam boo fa demee ñëpp, maanaam mën nañ doon 10 000 personnes, ñëpp gis. Mais nag xam nga luy problème bi actuellement? La Yàlla waxoon ne wa qalilun min ibadiya shakur, moom daa feeñ Sénégal. Pour nga gis ko ne noo def mu ne la maa ngi sant, te muy dëgg ci moom ak a jafe, te war nañu sant de. Dëkk yi kaw yi bu njëkk buñ daan wax waaj, parce que boobu boo amee xew da ngay dem kër chef de village ñu jox la mbub ma, mbub mi nga xam ne ci dëkk bi moo mën a dem xew. Bu njëkk ceeb yombul, maanaam ab ceeb nii nga togg ko dëkk bi te dara. Am na koo xam ne ndeysaan doomam dafa ne baayam da ne woon 1945 bi sëñ Modou Moussa wàccee liggéey, nee na keroog de bis boobu métti na lool ci murid yi, waaye man de keroog laa jëkk a lekk ab ceeb bu suur.
Nee na moom loola tax bis boobu moom munu ko dëj bi li muy métti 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 keroog la muñ mës a tiim boolu ceeb moom dóor ci ba gàtt. Kon jamono dox na, xéewal yi bari na, mais nag dañu delloowul lépp Yàlla sama te mu loolu nag Yàlla da koy jaxase jaaboram rek. Waaw.
Man maa ngi fàttaliku ba bu yàggul dara rek, maa ngi fàttaliku ba bu yàggul dara rek, am na ñoo xamante ne da ngay daan gis ay jigéen ñu def mbooloo, teg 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 ba am dara, jënd seen benn chaîne or, bu ko defee di ko abalante, di ko awlante, ku am xew ci ñoom abbu, keneen jël, kii bu pare ñëw delloo si kii jël.
Dëgg la.
Maanaam am nga benn point boo laal boo xam ne bëggoon naa ñu laal ci tuuti, même bu dee pour 10 minutes la, parce que on a déjà fait une heure de temps. Après ñu bàyyi ko ba beneen yoon. Mooy le messianisme ak baatin ci juif yi ni ñu ko gisee ci àdduna bi. On sait que seen guerre bi ñu nekk di def, épuration ethnique la, c'est vrai, mais itamit dafa am messianisme bu nekk ci ginnaaw, comme ni nga ko laalee ci milliard d'or bi ñu imaginer ne moom la àdduna bi war a nekk. Tey jii pesanteur yi nga xamante ne ak chiffres yi nga xamante ne moom la ñuy doxal te muy doxal muy déclencher leer yi wala muy déclencher zulmaani yi, lan la ñu ci mën a wax ci guerre yi di am ni ak baatin bi nga xamante ne moom moo leen di déranger ci àdduna bi te ñu bëgg loolu mu jugee fi?
Xam nga ñoom sunu bopp daa mel ni ñoom la jëkk a sédd. Mooy li ma la doon junj keroog rek naan man daal tur yooyu sax daf may interpeller, ndax boo ne Israël, ne Mikaïl, ne Asrafil, ne Azraïl, boo xoolee it alphabet hébreu ak seeni valeur numérique, maanaam ci wàllu lasraar, ñoom kay dañoo tànn bàyyi Yàlla, maanaam bàyyi nuuraani yu dem ci zulmaani yu, waaye lépp luñ ciy jëfandikoo ba ci cuuraay yi ñuy am ak seen bis yi, lépp dañ koo teg ci cadre baatin. Amul benn yahud boo xam day këlëng-këlëngi nii di dem. Léegi nag leer googu nga xam ni mooy ballee ci alquranul karim, di ballee ci xasida yu di jagleel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ballee ci salaatu ala nabi, leer googu lëndëm ji da koo gis bu baax tey xam saa su ne fu muy ballee. Xeex bi nag bu fekkee ci wàllu baatin ñoom dañu fay këri leer yi, dañ ko fay, bu boobaa day gën a yomb lool. Xam nga am na dafa maanaam day xeexu kaw ak xeexu suuf. Fi ñuy jàngee al ni mu baree, par exemple boo xoolee dëkk bu mel ni Sénégal tey, jullit yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal, nga xam ne ku ci ne lum gàtt gàtt dana jàng benn isib wala ñaar wala ñett, am ñoo xam dañuy àgg ci jàng benn kaamilu alquran, salaatul fatiha ak wirdul maxuus ak yeneen wird yi ñuy jëfandikoo. Leer googu ñun duñ ko gis nii ak ay bët, waaye li sunu borom ne boo ne laa ilaha illallah da ngay dàq seytaane, moom riir mi muy def di daw, moom moo koy dund, te yow boo xamul wàllu baatin loolu doo ko gis. Waaye am na ci loo xam ne kenn mënu ko wax nii ci mbooloo, waaye boo yoree ak njàpp bu set rek te xam dara ci wàllu Yàlla, da ngay yëg ne maanaam day mel ni da ngaa sol tenue militaire. Saa boo jàppee rek jëm ci lépp loo xam ne lu Yàlla daganal la, day mel da ngaa dem rek daal di sol tenue, daal di takkaayo. Waaye boo ne allahu akbar, yow mën ngaa bañ a xam li nga wax, waaye Yàlla moom yëg na ni tudd nga ko, te sag ruu yëg na ni tudd na Yàlla. Te barab yi ñuy tuddee Yàlla lu mu gën a bari gën a fastikoo alko, maanaam seytaane di gën a am ay xat-xat ak i jafe-jafe. Léegi nag moom ci boppam day gindi ay nitam ci di leen won ne leen barab sàngam fexe leen ay. Souvent dana doon loo xam ne buñ demee sax ba pexe jeex, mën nañ koo fayee jigéen, ndax tudd Yàlla daal lu rëy la. Gis nga li ñuy wax inna salata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi al akbar. Tudd Yàlla Cheikh Baye lu rëy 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 la. Gis nga làmmiñ li sëñ Tuubaa waxoon ne bañ koy tudd Yàlla, maanaam dañuy jàng alquran, nga xam tudd Yàlla yëpp moo ci féete kaw, ak julli ci yonent bi, ak digle lu baax ak tere lu bon, képp a taxoon ñu sàkk aw làmmiñ. Boo xoolee doomu aadama Yàlla bindee bi mu nekkee àjjana, sun maam Aadama bi mu fa nekkee, benn cëram képp lañ nëbb. Xam nga muy ban?
Mooy làmmiñ wi. Moo tax làmmiñ lu garaaw la. Am maanaam ñoom wodduwuñu mais yëguñu ko. Mais làmmiñ moom Yàlla da ko rek woddu ko, tëj ko ràpp. Nga xam ne kon balaa ko nit di yëngal di wax, war naa xam li muy wax lan la. Waaye làmmiñ boo xam ne day tudd sunu borom tabaaraka wa taala ak num ko mën a tuddee, moo xam allahu la, moo xam allah allah ju tegle ju dakkul la, moo xam istixfaar la, moo xam lum mën a doon. Bari na ci loo xam ne yaa ngi koy defal Yàlla ci kaw suuf te yëguloo ko, ci dàq ay seytaane, moo xam koñ bi nga dëkk la, moo xam kër gi nga nekk la, moo xam ay bokk yu la jege la. Day te tudd Yàlla day jaliis deret, ndax deret yi yemul. Maanaam ki nga xam ne mën naa topp 15 maam yoo xam ne ñëpp ay nitu leer lañu, bokkuñoo ki nga xam ne maanaam àddinaanam sax mooy baayam dong, nga xam baayam dugg ci. Su nit tàmbali di tudd Yàlla, deretam jooju nga xam ne daa jóge woon ci ay maamam nekk deretu zulmaan yu de, tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla day jalis deret jooju ba nga xam ne moom ay doomam bu ñu juddoo dañuy nekk ay doomi nuuraani yu. Mën nañu bañ a xam dara ci seeni ceddoog maam nga. Ba pare noonu muy jalisee deret, noonu lay sàkkulee Yàlla njëggal ci lignée sun borom bu ab day am foo xam nga. Am na ko wax keroog daal ne qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan da ahad, ne ana amin. Ma ne ko nit rek Yàlla da koy bind mu dis gor, nga jàkkaarloog moom ko wax ak baax, di ko wax ak baax ba lim yor yëpp mu jox la ko te doo ko ne may ma. Waaye qul waxal ne moom kunpa gu rëy gi am na lu ca bàyyikoo loo xam ne darajaam la muy allahu di tedd ga rëy ci moom te muy kenn. Kooka itam allahu mooy asamadu, mooy ki ñu jublu ci aajo yi. Kooko est-ce que mën ngaa ëmb sa aajo ci sa xol te du ko xam? Loolu mënta ne Cheikh Baye nga ne allahu ahad, ne allahu samad, am loo ëmb ci aajo ci sa biir xol te du ko xam, loolu du dëgg. Rawatina nag ab jaamam bu tëdd ne ñu ne dafa faatu, nga tiim ko ne qul huwa allahu ahad allahu samad, daal ne lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu fan ngay waxee amin ak may ma? Yàlla xam na li nga bëgg. Du lépp ay amin ak may maa koy lijjanti. Nit mën na laa may milliard te doo ko ne may ma. Géwél yii dañuy tiim nit di ko tagg ba muy li mu yor lépp mu jox leen ko, te ci biir wax ji doo dégg benn yoon may ma. Moo tax tudd Yàlla rëy. Ana boo nee allah allah allah, fu amin ne, te am na luy rot, am na luy jóge ci moom di rot ci yow, mi ngi ci sa biir roo, may yépp a ngi ci biir woote yi. Waaye nag da ngay mujj di saboote pas-pasu nit bay saboote Yàlla mi la bind. Parce que suuratul ixlaas ak ni tawxiid toll, nga xam ne ab jullit bu gëmee képp tey te jëful benn jëf, bu faatoo dem àjjana. Nga bëgg a xeeb tawxiid bi mu tënk ci suuratul ixlaas ne mën na lu ne, te lu gën a lu féete Yàlla ku Yàlla xoolal Cheikh, Yàlla lijjantiwul kenn, Yàlla ku ko yëg, Yàlla boppam rek la xam, moom rek la yëg. Ko képp koo xam ne woo nga ko ci tedd ngaam jooju nag, te woo ko woowinu baadoo, ndax turam yu sell yim la wax ne la woo ma ci, waaye say aajo taxul ñuy wax. Waaye loolu dafa tuuti sax. Fi mu ne am na koo xam bu ñëwee sa
Wallahi ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér, macha Allah.
Koy gunge di nga ko
Dafa tuuti, dafa tuuti trop.
May ma xaalis. Waaye saa bu ñëwee sa kër buy ñibbi, boo koy gunge di nga yëkkati xaalis jox ko. Waaw, ni mu toll ci yow la ak ni nga toll ci moom.
Dëgg la.
Am na koo xam ne seen teraanga ajuwul ci wax.
Macha Allah, macha Allah. Wallahi kontaan nañ. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla barkeel. Li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cën li. Maa ngi jéggalu ci xaw a retard bi ñuy am. AirPod laa lay dégloo moo tax, parce que téléphone bi apparemment dafa nekk ci mode appel. Dañuy def troisième partie semaine prochaine.
Incha Allah.
Li ma bëgg ñu waxtaanee mooy guerre bi nga xamante ne nii fi mu toll nii Amérique ak Chine en perspective ci Taïwan, après dajeewu Joe Biden ak président chinois bi récemment, waaye tamit position Ukraine ak Vladimir Poutine. Xam nañ ne la soi-disant contre-offensive a foiré complètement. Occidentaux yi ñu ngi commencé di rendre compte ci seen échec. Vladimir Poutine, apparemment en bon joueur d'échecs, il est en train de gagner. Bon, loolu moom bëgg naa ñi ñëw ci, incha Allahu taala. Ban remodelage moom moo nar a am ci carte mondiale bi? Parce que ce qui est sûr et certain mooy Ukraine ne sera jamais intégrale comme ni mu meloon avant 22 février 2022 wala 24 février 2022. Mais aussi Palestine, bande de Gaza, Cisjordanie. Ce qui est sûr et certain mooy forcément Moyen-Orient bi dina am remodelage bu ci am. Te xam naa ne gëstu nga ci. Américains yi dañu am programme remodeler carte ay dëkk yoo xamante ne ça existe déjà sur internet. Dañu amoon projet wu découper la Russie ci benn programme bu ñu tuddee décoloniser la Russie, pour xaaj ko, décomposer ko en 19 états. Dañu am projet wu découper la Turquie. Dañu am projet wu découper l'Arabie Saoudite, maanaam xaaj les deux lieux saints muy Makka ak Médine, def leen ñu nekk seen état wu bopp, mais aussi yeneen état yi ñu yeneen régions yi ñu def leen ñu nekk état wu bopp yoo xam ne état laïque lay doon. Ce projet existe, mais aussi dañu am projet wu découper la Chine à travers machination bi ñuy def ci les Ouïghours ak yu mel noonu. Donc forcément année yii ñu jëm nii, c'est des années extrêmement cruciales. Mais 2024 bi ñuy dugg, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu tal ko. L'élection du président américain dafa nekk loo xamante ne luy intéressé àdduna bi yëpp la, parce que le poids de l'Amérique sur le monde, ndax républicains yi dañuy ñëwaat wala ndax belliciste yi nekk fi tey ñoom ñooy continuer waat ak néoconservateur yi nga xamante ne guerre kese lañ xam ak destruction. Bëgg naa incha Allah semaine prochaine ñu laal ci loolu. Bu ñu ci Yàlla yóbbee, bu fekkee temps bi maye na ko itam, la construction du troisième temple bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj. Ñu gis ne jamono ji Iran dafa positionné wu en tant que li ñuy tuddee catéchone, maanaam li ñu jàng ci suratul Kahfi te Zul Qarnayni tabaxoon ko: fa a'inuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum sadda, qaala ma makkanni fihi rabbi xayrun fa a'inuni. Donc catéchone boobu nga xam ne c'est ce qui barrage, c'est ce qui barre l'antichrist ak les Gog et Magog. Iran dafa positionné wu en tant que loolu, le drapeau noir bi nga xamante ne ñu ngi koy symboliser ñoom, te ñu ne bu jugee moom mooy le Messie ñëw na ak Israël. Iran fi mu toll nii mu ngi nekk di développer ay armes hypersoniques. Le transfert de technologie bi am diggante Russie ak Iran, waaye transfert de technologie bi nekk di am diggante Russie ak Corée du Nord, parce que récemment waa Corée du Nord dañu def benn test de missile boo xamante ne américains yi dañu joxe ak anglais yi ay renseignements que ne données yi nga xamante ne missile boobu transmettre na ko sur sa trajectoire, ce sont les mêmes données que le missile Topol M bi nga xamante ne dafa bokk ci arme stratégique Russie, ce qui laisse entendre que transfert de technologie am na seen diggante. Donc la Russie actuellement est en train de jouer sur l'échiquier sur beaucoup de cartes. L'Amérique est en train aussi de jouer. Incha Allah samedi prochain bëgg naa ñu débattre ci loolu, bu fekkee Yàlla may nañu solo fekkee.
Amul benn.
Xam naa di la bàyyee kàddu gi nga tàggatoo ak mbokk yi, di la jaajëfal encore une fois ci temps bu cher bi. Xam nañ ne jàpp nga lool, xat nga trop, waaye ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla ci Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def ci sa misaan xasanaat. Bismillah.
Amin, amin, amin. Cheikh Baye, jërëjëf, sax nañu bu baax mbokk yi ñuy déglu rek ak jot gi ñuy def di ñu déglu, di ñu bàyyi xel, ak léeg-léeg ñu bind la ay message wax la ne la rafetlu naa waxtaan wi wala nangam wala gëstul côté sàngam. Loolu yëpp lu ñuy tenir en compte la. Wax dëgg Yàlla, man day Cheikh Baye, bu ma sañoon ñu rafetal suñuy diggante laate, ndax dafa ëpp ay contradiction day tegu ci ay wàllu politique wala tarixa wala yu demee noonu. Maanaam mën nañu gën a rafetal, mën nañu gën a yaatal li ñu séq ci lu baax, mën nañu gën a yeewu, te lépp loo xam ne dañ koy wax ci lu baax rek, jàppal ne am na koo xam ne dina ko éveiller ba mu gëstu ji pour gën a xam li xew. Kon loolu rek lañ ci jublu, wane rek ne.
Ñun ñëpp bëgg nañu lu baax. Képp koo xam ne am nga sa loo ci mën a indi rek, boo ñëwee ci Cheikh Baye dugg, ñun ñu déglu la, nga wax dolli ñu, parce que kenn xamul dara, Yàlla rek xam lépp. Te ñun nag li ñu bëgg mooy gindiku ci sunu lislaam bii, fonk sunuy kilifa, rafetal sunuy ba buñ fi jógee it luñ fi mën a bàyyi ci ay wax ak ay jëf, mu nekk ak ñaan ci ñun, waaye loo xam ne bu ko nit ki xoolee, donte sax benn lixlaas la mu sànni ñu ko, xam ne kii kat amoon na yéene ju baax. Kon lu ciy njuum te itam ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, xam ne du woon sunu yéene. Sunu yéene mooy defar. Jërëjëf Cheikh Baye, maa ngi lay sant bu baax a baax nag. Moom yaa ma bëgg a dimbali rek di ma ci boole.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Yow kay wax dëgg Yàlla yow yaa ñuy dimbale, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek la, an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumuri niam. Yàlla jubal ci sa loxo kenn mu jubee ci, comme ni nga ko waxee léegi, ndax am na ku lay déglu koo xam ne bu la dégloo ci la xelam di dikke ci denn mu dem gëstu ji ci. Yàlla jubal ci sa loxo kooku moo gën nga am àdduna ak la ci biiram. Yàlla nañu Yàlla boole jubal, Yàlla na Yàlla dëppale suñu xol yi, Yàlla na Yàlla feesal liimaan ci suñu xol yi ak lixsaan ak lislaam. Te itamit suñuy jëf yëpp lixsaan googu ak liimaan googu ak islaam googu di ci feeñ. Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam. Yàlla na Yàlla def lislaam mu nekk ndimbal ñeel ñu, te def ñu ñu nekk ay ndimbal ñeel lislaam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke suñu mag ñu baax ñi ak liggéey bi ñu liggéeyal Yàlla te Yàlla nangul leen ko. Donc mbokk yi, yéen tamit yéen ñiy seetaan jamono ju nekk, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Di leen ñaanal ngeen ñaanal suñu invité bi wala suñu xarit, kër gi këram la, donc il n'est pas un invité, kër gi këram la moom. Su ko neexee sax dañ koy def admin ci page bi, muy dugg di def live incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf.